Jox nga jox ma ci maag lu ma am ak lu ma jur. Sëriñ bi ne ko xaaral ma laaj ko sa borom. Kon léegi sëriñ bi dox juróom-ñaari jéego, kàbbar, julli ñaari rakk, wëlbati ko yem ci Sëriñ Omar, na ko sa borom nee na ñu nangu la. Daal di ànd ak Sëriñ Omar jóge foofu ñëw Mbàkke Kajoor. Nekkoon koo xam ne ku ko wóolu woon la ci lépp, bëggoon ko ba ci buntu néeg sëriñ bi fi la Sëriñ Omar daan nekk. Sëriñ Tuubaa dem na ba bu dee am loo xam ne digganteem ak lu muy seet ci jëmmam la, Sëriñ Omar la daan woo ne ko sama jëmm ji bëgg am naa lu ma ci bëgg nga xool ma ci, wala am naa loo xam ne bëgg naa ko, bëgg nga jëfal ma ci nga xool ma ko ba xam. Sëriñ Omar duggal xalwatu Sëriñ Tuubaa ne ko sa jëmm nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon kooku ko wóolu woon la. Seqoon na ñoom ñaar ci ak kóllëre loo xam ne lim doxal Sëriñ Tuubaa ci wàllu jëmmam ak boppi boppam, kenn ku ko mas a doxal Sëriñ Tuubaa ci Seex Sëriñ Tuubaa yemul. Bëggoon Sëriñ Omar ba da ko daan namm jëmmam, ba bu masaana toog ñetti fan Sëriñ Omar dikkul ci moom, Sëriñ Tuubaa dana yónnee ci moom wala mu dem seeti ko. Ndax am na ci ngan goo xam ne bi mu nekkee Njaareem, Sëriñ Omar nekk ci xalwatu, mu toog ay fan gisu ko, daa jugee dem, Sëriñ Tuubaa moo jugee fi mu nekk dem fekk Sëriñ Omar fa mu ne, ne ko da ngaa doon jëmm joo dam ngan ka dama laa gëj a gis te fonk la ak ku ma la teg bëgg sa jëmm ji lool, moo taxoon ma ñëw doon la nemmeeku si. Mu xamal ko ca lam nekkoon, ñu toog waxtaan ñaanal lante mu doog a dem. Loolu it la digaloon ñu bari. Moo tax Seex Sëriñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk li ci ëpp amal nga loolu noonu nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko defal ko defal lu mel ni jóg wuti wuti nit ngir Yàlla de. Sëriñ Omar képp la Yàlla namm nit defal ko ko, te ku ko defal, defal nga ma ko te Yàlla dana la jox garaat boo xam ne kenn ku dul yow du ko am. Nga xam ne li lay waxal loolu bokk na ci am na garaat bu mas a wàcc ci kër Sëriñ Tuubaa loo xam ne góor Yàlla yee ko war a tappale. Te lii tax nga kii ko Sëriñ Tuubaa moo wax ni li fi nekk ñu war koo tappale wala muy garaat boo xam ne warees na ko am, la koy maye saa borom Yàlla xamal na ma ne wala rek Cheikh Omar Diop baa nga jox ko sa doom mooy tax nga am ko. At moomu ci la ko Sëriñ Mor Kumba Kan jox doomam ji tudde way juróom muy soxna Kumba Kan. Sëriñ Omar téye ko ay fan delloo ko na ko li nga doon bëgg am nga ko, waaye man ci samay bokk laay tàmbali ci lay jeex. Loolu waral loolu. Kon Sëriñ Omar daa am lu mu dund ci biir kër Sëriñ Tuubaa, ndax ci wàllu lii ñuy wax jiite Sëriñ Tuubaa, ku dul Sëñ Afiya doo Sëriñ Darou Assane, doo Sëriñ Omar, mësoo jiite Sëriñ Tuubaa waxtu farata. Njaareem gii Sëriñ Omar jiite na Sëriñ Tuubaa ñetti julli yoo xam ne Sëriñ Tuubaa mooy liqaamal Sëriñ Omar, Sëriñ Omar xabar jiite ko ñu mu julli. 12 julli la ko Sëriñ Darou Assane jiite. Keroog am na ci loo xam ne Sëriñ Cerno Mbàkke Gelongar moo ma ko wax. Dafa wax ne bis sëriñ bi siyaare si na moom ak Sëriñ Darou Assane Ndiaye siyaare Sëriñ Touba ba won leen ginnaaw, Sëriñ Touba daal di xool Sëriñ Omar ne Yàlla moo xereñ. Daan ne Darou Assane Ndiaye mii ak Omar Diop mii ku ñu topp sa ginnaaw nelaw waru la, ndax leen di Yàlla di la leen di góor Yàlla di rawe ba ak jàmbaar du toogaayu kurus. Kon bu doon jaamu Yàlla képp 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 moo tax ñoom Mën nañoo toog fan toog ba am lanu am, ndax demoon na ba am martaba xott yoonu boppam moom Serigne Omar, te booba gisagul ak Sëñ Tuubaa ci say demoon ba waroon a jóg moom ngir sàkku yi fi boppam dem màkk ko wuti fa dara. Nga xam ne martaba yi boppam daraja ji mu amoon te lu jiitu muy gis Sëñ Tuubaa, dëkk ba da nga koo fonkoon, da nga koo fonkoon, doon ko jox seen bopp, doon ko di ko mu leen tuddal seen i doom, ñu fonkoon ko, defal ko lépp ndax ni meloon. Dëkk leen lépp daal lu nit ku baax di defal nit, Sëriñ Omar moo ko defal ko. Moo tax bi ko Sëriñ Tuubaa bëggee yóbbu, ñu ne ko boo nu yóbbulee suñu juga mii, dootu na am ku nu jullee sunu néew, dootu na am ku nu tuddal doom, dootu na am wax seen yëpp. Mu leen bàyyi leen ma, ma yóbbu leen seen juga mii, su ma ko jugee danaa la ko indi waatal, te su ma demee danaa ca def leneen lu gën li ngeen ci li ma ci fekk. Kon sëriñ bi foofu la demee ànd ak Sëriñ Touba. Li lay xamal ne Sëriñ Omar boroomu ngërëm la. Nit ña fa nekk, kenn ku ci nekk ci seex si, am na ci ñoo xam ne am nañ kër Sëriñ Touba 12 at, am ñoo xam ne am na 15 at, am ñoo xam ne ña ca gën a néew la ca yooyu jamono 7 at la nam. Waaye Sëriñ Omar Cheikh Ibrahima Fall 3 at képp la la tarbi Sëriñ Touba am ngërëm. Ndax bi ñuy dikk danoo fees. Damaa wax sëñ Modou Aminta moo wax ni Sëñ Touba daana wax ñu nekk leen koko, mu ne ñii ñoo ñëw ci man fees dell, ma fekk leen Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Omar Diouf, si Darou Assane Ndiaye. Loolu te li ko Sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal moom moo loolu lii la defal Sëriñ Omar. Rasulullah noonu la ko Yàlla defaloon. Ba mu ko indee ba defal ko mu koy def, da koo xamal nga ko ne dellul say bopp, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaye Sëriñ Omar it bi mu dikkee loolu la ko Sëriñ Tuubaa defal, bi mu ko defee li mu ko defal ba pare, da ko ne dellul say bopp. Mu dem ci ay bokkam larale. Sëñ Mor Ba Cissé daan wax naan Cheikh Omar Diop moo nu gën a ñaw, moo nu gën a baax, moo nu gën a yeewu. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax bi ko Sëñ Tuubaa defaree li muy defar, jox ko fetal na ko lareel, dafa lara ay bokkam, moo tax mu gën ñun ñëpp. Benn mag wax na ma ni mboolem këri cheikh yi, kër Sëñ Omar a ci moo ma ci gën a jaaxal. Ñu ne ko lan? Mu ne ndax kër Sëñ Omar sëriñ saa yi taalibe yi, taalibe yi sëriñ, sëriñ si, te li nu am ci bokk lépp dañ koo jël jaayaat ko, toppewaat ko Sëriñ Omar ak bokk. Te loolu te Sëñ Tuubaa sax ci début amoon na ay bokkam yoo xam ne du mu wuñu woon nañ ko. Bi mu demee ba xam ne ci moom jël dëgg, waaye Sëñ Omar lu jiitu muy ñëw Sëñ Tuubaa la ko bokkam yëpp nangu lool. Kon moom li ñuy aw werante mu sam ci diggante kër Sëriñ Omar ak i bokkam. Te li gën a garaawit du moom dong moo seex ci askanu ràbb, ndax moom ak Cheikh Sa Dieye ak Maam Samba Diarra ak Cheikh Mourou ñoo bokk menn maam. Aram booy mbaye meññi Sëriñ Omar moo jur ma Samba mi jur Sëriñ Omar. Maam Sa Dieye mu mag ko jur. Modou Mbaye Sa Dieye moo jur Cheikh maam Cheikh Sa Dieye ak Cheikh Samba Diarra. Nduuj Mbay moo jur Kumba Bëkkëri mi jur Cheikh Mourou Ba. Ñoom ñett seen maam yee toppante bokk benn baay. Kon njëkkut a seex, seexu njëkkut a seex ci ràbb, te du moom rek moom nekk seexu ràbb. Waaye lan moo tax ñu sempi ko ne bax duna assuré da ngay xool wax ji. Te maam Cheikh Sa Dieye, Sëñ Tuubaa nee na ko sama ndab yaa àjjana yaa ko séddale. Woo ko mu ñëw, mu nuyu ko, mu ne ko ci loo nekkoon? Mu mel ne lu ko nëbb. Mu ne ko wax ma ko, xam naa li nga ne ko daa bëgg leeral ma ko. Moo ko tur sàngam laa doon liggéey. Mu ne ko tur sàngam woowee jëmmi ginaar la, tànk yi nga yor, bopp bi sëñ Mor Anta Sali ko yor, genn gi Cheikh Sadou bee ko yor. Daan na ko waaye naa boole lépp jox la ko mu mat ci yow, ma defal la ko. Ba mu ko joxee la ko jox beneen, da ko dëkkaat joxewaat ko neneen. Fii Xadi liggéey ko am loola. Mu ne kon dellu ca la nga nekkoon. Waaye da ngay xool Sëriñ Omar, ñun ñëpp ay bokkam la.
Waaye ku seex ci yoonu murit ci barkeb Sëriñ Omar ci ngay seexe. Moo tax sëñ Seex, moo tax sëñ Mbàkke Buso na ko bahjul asirati fii sirrin wa fii alanin lawla usaahu lada man qad balla basara. Kon la ko waraloon, mbooleem ku mas a baax ci kaw suuf bëgg nga Sëriñ Omar wekk nga ko. Te Sëriñ Tuubaa moo ko ne sa xarit nga. Xillul kiraami la fii fan fa loxo mooy xarit tug Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Mbàkke Buso wax. Yàlla joxoon ko baatin boo xam ne waxuma la lool, waaye man damay faral di wax ne waxtaane Sëriñ Omar sax ëpp na nan seet doomam yi. Borom kër gii di Sëriñ Mam Maxtaar Diop, kenn waxuma, man maa dem sama Mam Maxtaar woon ma, ma def ma gis ma. Dafa am sama wëllëre bu nekk France, Modou Diouf la tudd, di dawal oto bi saaraan jaar ci benn sens interdit. Te France boo fa jaaree sens interdit, bu la jàppee bokkut ak yi fi nga xam ne ngay négocier. Ñu jàpp ko, jël ko, yóbbu ko, ne ko ngoon suba ci fajar nga dem, demal jëli nan yónnee sa passeport nga ñëw suba ci fajar nga dem Sénégal yow, ndax yow danga ñuy yàqal. Rakkam wooma ak yaayam ne ma sa mbokk mi de, sama doom bi nekk France dafa am problème ca France, te fi toll nii dañ ko bëgg refoulé, te faw nga ñaan ci. Ma ne ko ah, man de duma ci dara, waaye nag Yàlla baax na. Daa di ne ko boo fi yoree dara envoyé ma ko, ma jënd ci ab sarax, am ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax Yàlla ruus ma ci. Fi ma ko joxee fekk ma jóge fee di dem di dem di dem ci wari bi nekkoon fii, ci laa retiré xaalis boobu muy 12 000 francs. Ma gees yem ci Maam Matar mu toog fii, ma yëkkati 200 jox ko addiya, nuyoowaale ko, rocci junni bi, ne ko sama junni bi nag maam mayu ma la ko, taam saa waaju nekk ñàkkare, ma bëgg nga boole nga ma jox ko sama junni bi addiya, nga boole ko sa waajur wa. Maam Matar def nii xaalis bi daal téen seen ma ko, maa toog, maa taxaw. Daa toog ba mu yàgg mu ne ma ah doo fanaan de, waaye tey nga xam ne kenn du sa maam. Barke borom Touba, keroog bi waa ji bi nu génnee ngir refoulé ko, danoo xool dossier gisu ko, nekk Maam Matar bi mu téenee ci kaw toxal na dossier. Man maa fekke, man fii la ma ko sama Matar dafale. Bi ci des ulcère la am, fekk ko Touba, fekk ko Thiès. Ba daaw ma woor, ma dikk ne ko maam nag xam nga lu ma bëgg, sama biir bi da nga ciy wax. Mu def ma nii na ma ah waa ñaaw da ngaa ragal rek, waaye loolu ko gis. Jalaa ko mujjee te dem naa ba jox ma rendez-vous pour ma dem opérer. Kon loolu kon bu ñuy wax nan teggi Sëriñ Omar ak njabootam laa wax. Fii laa toog man, fii laa yaroo. Lii ma lay wax am na ñoo xam ne mën nañ koo fekkee. Mam Modou bi toog nañ fii di julli aw waxtu ba ñaar rakka bi ci rakka ñaar rakka bi bu ñu waree jógaat, Mam Modou jógu, dafa tëdd di tur ay xéewal. Tey mën naa koo mën naa xam naa tur wa, xam naa xam doonoon. Bi mu siggee ba affaire bi jaaxle, ñu àggale julli gi, dikk mu toog am yàgg mu ne xanaa mbir bi la jaaxal la, daan ne damaa siggi seen malaakal mawti moo bëgg a jël ma roog roog diw sàngam mii. Bi ma séenee ma dénk sama borom ne ko rusal Modou Habib ay at ci kanam. Daan ne yéex a xam gi ma yéex xam ne Yàlla ruus na ma, moom laay moo mat tax a kii fii la ko Mamadou Habib defee. Am nañ mag ñoo xam ne tey fekk nopp bi sama la ma fekk ma boobu maa ngi ci daal siñ naan. Dégg nga wax bi keroog am na ci loo xam ne moom diggante sëñ Matar ak capitaine moom ñëpp koo gis. Maanaam am na yeneen ak yeneen yoo xam ne man Maam Sall def na ko ci man ba tax na am na loo xam ne man su ma dee toog du ma ko wax ci moom ci Maam Sall. Maam Sall dafa am yu bëree bëri yoo xam dama koo def, ndax tàggu naa ko dikk toog jox ko addiya, mu rëddal ma rëddal woowu yi, daan ne ma Abdou yow da ngay sama sët, sama baay di sama doom, Sama xarit daan ne ma waaye sa gudd fan maa ko garanté. Ñetti accident bokk naa ñëpp de moom xanaa kon Maam Sall la. Ba ci accident bu metti bii ngeen doon gis ci programme damaa dugg ba tax oto bëgg a départ taala seen bu Thiès bu Kaolack moo ma woo ne ma xanaa da nga fa teg bisu Maam Karajoon bi. Fi ma wàccee dem taxaw di xaar pour xaar ko ci kii bi la kii ba saaraan dal ci oto bi, 14 personnes mortes sur le champ. Tëdd naa ba guddi, sama dal bi ma tëdd waram màbb ba damaa man daanu maa woon ku ñeme da laa dégg bi dal bi waree màbb. Barke borom Touba, kaddu sëñ Naar Asan laa dégg mu ne ma Abdou, ba ma ne bërit munu juul nga jàpp julli te moom sëñ Naar a ngi fii te sëñ Sëñ Omar. Ma daal di jóg ne kàcc bunt bi jàpp bi ma tegee sama tànk la dal bi ne tell. Bi ma dikkee woo sam nuyoo bàyyi sëñ Naar, daf ma ne su fekkee ne daanu maa boole yow ma jur la ba pare ngay sab taalibe tax musiba moo nan daan dal ci yow musum mun ma koo banque jël koy jëmbul ci man. Sëñ Modou Ablaye Diop toog nañ fii ngay am nañu fi fekk ñuy baas muy taw, ñu seen ndox mi di ñëw ne ñu daw dugg ci biir kër gi. Sëñ Modou Ablaye fekk ko ci kii bi, mooy leen lu ngeen di def? Ñu ne xanaa gisoo ndox mi? Muy ndox mi yéen la yem waaye yëpp ma mën Modou Ablaye. Ñu tàmbalee fii war a baas jëm na le, ndox mi dikk ba ci fii mu taxaw, ñu baas ba tànt ba dugg ci biir. Sëñ Modou Ablaye yëkkati kii bi dugg ci biir ndox mi doog a jéggi. Sa kookee sëtu sëñ Omar la. Kon kan mooy sëñ Omar? Am na dëkk bu naan Kouré Dior, ba fi may waxee ak yow nii su ma fa demee néeg ak salle de bain ma fay jox, barke sëñ Omar ko waral. Dafa am benn dëkk boobu, dafa am benn dëkk boo xam ne ka fa nekkoon muy jëmm dafa nekk muy Baye Cheikh Kane Mbow, moo ma wax ne ma li tax moo ma fonk la sama dëkkub kër maam danoo mas a bekkoor benn at, soxlam ndox wala taw amuñu ko. Serigne Omar romb fa booba daawuñu ko wax Omar Diop, Omar Ndak la ko daa wax, te ñëpp xam na ne bu njëkk ca mag ña Sëñ Tuubaa sax Omar Ndak la daan wax. Nee na keroog bi mu dikkee mu yëkkati addiya jox ko, ne ko damaa bëgg joxe sama alal ci sama addiya ji maam ndax amul loolu, waaye nag sama dëkk bi gis nga ni mu mel, damaa bëgg nag yow nga wax ci mu taw ndax wóolu naa la ci ndax nitu Yàlla nga. Keroog Sëriñ Omar ñaanul loolu ma ko waxee de, daf ma daa summi dàll yi nii dox juróom-ñaari jéego dëppaat di ko toog jël sol dàll yi. Bi mu solee dàll yi la xiin. Sëriñ Omar keroog taxaw di wax allahuma, dàll yi la doxee ci dëkk ba. Dëkk booba ba fi may wax yow nii la tax ñu fonk ma jëmm joojoo tax te man ba ma ba ñoom moom dëkku maamam ba ma Sëriñ Omar di wax di def loola man judduwuma. Kon léegi nit ki am dara te taxamoo ko, ñàkk ko taxam koo gën. Waaye barke borom Touba kuy dox ci kaw suuf ku mas a mel ni Serigne Omar amul. Cheikh Ibra Fall moo wax ni, Cheikh Ibra wax ni da ngay xool ku toll ni Cheikh Ibrahima Fall wax ne addiya gannaaw Sëñ Bamba warulu ma ko kenn ku dul Serigne Omar. Fukki addiya ak ñaar Cheikh Ibrahima Fall jox na ko Serigne Omar. Ak addiya jëm jom mujjee jox Baye Cheikh Ñama Fall moo ko jox aw fasu naaru góor. Serigne Omar dem Kees ci Baye Jibi jóge fa siyaare Cheikh Fall, fekk am lu ko doon wax, mu ne ko bi mu dikkee daf ko ne yaa ko waxoon yaa ko seere, muy ca pax yooyee ci Daaru Salaam. Bi mu ko bax gasee ba pare dafa tëdd nelaw, am lu loon woon Seera Fall, am lu noon Serigne Omar, mu ne bërët gis ñu jox ab këll Cheikh Ibrahima Fall, mu tibb ci loxoom teg ci suuf, tibbaat ci loxoom teg ci suuf, tibbaat ci loxoom teg ci suuf, mu des. Serigne Omar jug ne ko xaw ma lan la, waaye lii ne sa caabi àjjana la. Daan na ko la ca biir sa caabi àjjana, waaye li nga tibb teg ci suuf lépp sa caabi àdduna la. Cheikh Fall ne ko diggewuma ak Sëñ Tuubaa lu toll ni xet ci kaw suuf, waaye bi bu ma ko gisee war na la addi li ma ko war la Sëñ Bamba. Ñu teg ci ay fan ñu tabaxal Cheikh Ibrahima Fall fukki kër ak ñaar, def këll yëpp, def caabi yëpp ci yëpp ci këll, dikk indi ko tombeeg Sëñ Omar dem Thiès dem siyaare ci Cheikh ci ñetteelu tibb bi ci la Sëñ Omar nuyoo. Cheikh Fall sànni caabi yi daw dugg Sëñ Omar, ñu ànd ñoom ñaar wëndeelu fottante ba ci suuf. Cheikh Fall ne ko yaa ko waxoon yaa ko seere, waaye la waxoon it dinaa ko def. Daal di woolu Baye Cheikh Ñama Fall ne ko ana fas bi fii di démb, mu ne ko nii, mu ko indi ko mi fasu naaru góor, mu jox ko addiya jooju ba ci sëñ Mourou Moussa Fall indil nañ ko. Keroog la ko jël daal koy bàyyi sëñ Abdou Sakkoor. Sëñ Fall Abdou Sakkoor moo ma ne xilaafa sama baay bii sëñ Omar la. Keroog ba mu tuxoo.
Ngaabu di ñëw fii ci Mbakke, néegu juróom-ñaari koñ ba Cheikh Sëñ Abdou Sakkoor Fall moom Cheikh Fall ca la kii. Bi mu dikkee ba taxaw, da ko ne dem nga ba ñëw. Mu ne ko waaw. Mu daal ne ko daal di teggi teñ bi, daal ne ko lii sax daal lii sax ca laa yenu woon, daal teggi teñ bi mu ànd ak deru bopp bi. Cheikh Serigne Omar jàpp ci fi der bi teggi ko, daal ne ko fégal nga, waaye naa talañ yenu Cheikh Fall yi teg ko sa loxo, danaa talañ yenu Cheikh Fall bi la ko wax. Te booba Sëñ Abdou Sakkoor daanaka am caat la, benn doom la mat ci kër kii. Ñu dem ba caatum Cheikh Fall génn àdduna, benn Sëñ Abdou Sakkoor def fi xalifa naa talañ la ko wax, naa talañ yoonu Cheikh Fall. Kon ñun nanu xam ne non te téye ko. Sëñ Omar lim ci war a am, lim ci am lépp ak lim ci war a wax bari na, ndax am na ci loo xam ne dañu ko dund ak sunuy mag. Sama maam nee na ma am nag Sëñ Omar ba njaareem ñuy jiite, Sëñ Tuubaa nekk ci kanam, man ma nekk ci ñaareelu sàppe si. Mu fekk Sëñ Omar ne ko liqaamal. Bi mu liqaamee ba pare, ñu julli ba sëlmal, Sëñ Tuubaa geestu. Xam nga boo sëlmee da ngay geestu, gis jëw Sëñ Omar bi tax Sëñ Tuubaa jël, moo jël loxoom bu tedd bi. Sama maam nee na maa ngi gis mu teg ci ko ci jëw Sëñ Omar, def ko nii ba mu yàgg daal di wëlbati ko door ko ci bi moom Sëñ Tuubaa di barkeelu jëm Sëñ Omar. Kon na ngeen xam ne kenn du seen maam, kenn du Sëñ Omar. Nanu ko xam nag, yàlla nanu ko xam noonu. Loolee yàlla nanu ko xam noonu. Waaye Sëñ Omar li mu def ci àdduna ak li mu def ci biir bokkam, kenn ku mas a mel ni Sëriñ Omar ci askanu ràbb ku ci wàcc amul. Te fanweeri seex ak ñaar seexal nañ ko ci askanu rob, te ñoom ñëpp ak Sëriñ Omar a bokk. Wax naa ko sax léegi, lan moo tax ñu ne ko bajula sirati da caa gën ku am ku gën ki gën ñëpp nag, da ngay xam ne yaa gën a ñëpp nga nekk ci càgg boobu. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Omar Diop ëllëg yawmal qiyaam aw ñoñom ak ñi mu àndal kenn du ko dimbali ci dara. Sama maam Cheikh Mbaye, maam Cheikh nee na ma Sëñ Omar won na ma sama àjjana te faatuwuma. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërëjëf.